Moom laa benn côté mën naa ko nangu, parce que deret bii daw ci boom mooy daw ci man, mooy deretu waalo waalo. Moom waalo waalo la.
Loolu dëgg la.
Man sama yaay waalo waalo la. Maam Yaasin waalo waalo la, daa nekk mag rek naax, mais moom tamit waalo waalo la. Moo tax day fa day am tàngoor.
Dëgg la.
Loolu it dama koy nangu, ndaxte ñu bokk jikko des fois dinañ ànd. Te man ak moom ñoo bokk jikko, mooy ñun ñëpp ay attaquant lañ, ñun dañuy attaqué. Xam nga nee nañ manière bi gën ci défendre mooy attaqué.
Waaw.
Bokk na ci li ñu may jàmm, foo ñu fekk dañuy foo di kaf di ree. Loolu di sant Yàlla. Des fois tamit ñu laale ba mu tàng jër, ñu daal di ñëwaat. Te yaakaar naa sëñ Abdoulaye doon na wax naan mbooloo mu ànd ren ba déwén te amul jàppal ak bàyyil, dañuy naxante. Faaw mu am jàppal bàyyil, ñu dajalewaat. Di la remercier bu baax, ndax fu ñu tuddee ministre bi ak defetam rek, yow la ñuy jiital teg ci kanam. Wax naa ko keroog ca TFM, nee naa leen bi fi ministre bi nekkee di leen kall kallee.
Moo njëkk a tàmbali xeex.
Créé benn groupe WhatsApp am, ne leen kaay leen dugg far force. Parce que tuddee ma ko plateforme, groupe WhatsApp. Ne leen ku duggul far force mën tëj sa télé. Ñenn ña daw changé seen turu télé, daaw da ci am ma koy nuyu. Ñeneen ña daw di wuti ay këyit, kii dem songu Cour suprême.
Waaw.
Xamal leen ne leen kii lim ñu lim bëgg a def, lan ngeen ci wax? Ñoom it ñu yootu ministre bi ne ko tëjal groupe WhatsApp bi. Même groupe WhatsApp boobu la utiliser waat. Nit ñi fekkaat ko fa, di fa dugal seen turu télé. Moo tax ma leen ku fa ku ci amul aide à la presse tam yaa tooñ sa bopp, parce que la mu woote légalul.
Yàlla dëgg la bëgg.
Dëgg moom dafa neexul. Ku la woo ci lu légalul nga wuy ji ko, yaa ngi moom a yem. Très sincèrement, mu ngi mel ne ku tëgg fii sabar rek, tàgguwul préfet. Yow ak ma fa dem ak yow ma koy tëgg, yéen a yem. Parce que tàgguwul, amul autorisation. Moom it mu joué ci rôle bu am solo. Ñii ba ci loi homosexuel bii ñu voté, opposition bi dañ ko ñi wut a attaqué rek. Mais li ñu naan ku tuumaal nit indi woo preuve dañ lay tëj 2 ans, diffamation réglé woon na ko. Boo ko doon attaqué ñuy dindi loolu. Boo demoon attaqué ko dañuy dindi loolu. Mën nañ fa bàyyi yokk pen yeeg yooyu, mais loolu moom day dañ, parce que loolu mu ngi fi ba tey. Mooy bu ma tuumaalee Jóob rek, moom sañ-sañu dem ci yoon. Bu ma xasee Mohamed, moom moo ci am sañ-sañ. Moo tax keroog ba ma taxawee à la barre, procureur bi naan ma yaa ngi diffamé médecin bi, dama ne ko sa yoon nekku ci. Booy lijjanti kay lijjanti li nga ma fi inde, waaye diffamation moom problème mu nit la, nit a koy régleel boppam.
Loolu nga ko wax.
Waaw, mu ne ma yow expert nga ci lépp. Ma ne ko kon baax na, yow noo ko gisee baax na. Moo tax ma ne seen loi bii sax nga xam ne, xam nga boo ko attaqué woon dañ naan waaw, xoolal ñii góor jigéen lañ, kii gis nga diaboliser la, traité la, mën nañ la traité sax borom ñaari tur yi. Mais buñ ko doon attaqué, loolu dañ koy dindi parce que mu ngi fi. C'est-à-dire que article boobu kon moom ngay ñëw modifier. Article bi wax ci diffamation ngay ñëw modifier, mais doo ñëw indi beneen loi teg ko ci. Parce que loi diffamation mu ngi fi ba tey de. Te les diffamation la. Juge boo ko yóbbul, nga jàpp nit yóbbu ko, nga ne kii daf ma tuumaal góor jigéen, bu ko neexee jël loi diffamation bi de. Atte ko ci ne la da nga ko diffamé. Bu ko neexee léegi ñaari loi yooyu war a nekk ci léegi, nan lañ koy lijjantee? Loolu nag juriste yi laa koy laaj. Ministre bi nag, man li may wax presse bi rek, yàgg naa koo wax, waxati ko. Pastef moom li leen indi au pouvoir, loolu lañ bëgg a faagaagal. Parce que dañuy bañ mu indi keneen. Man sama existence ci média yi rek dégg ngeen ci lu ne. Lu ne journaliste yi dégg nañ ko. Ñoo jël booy bi fii, ñoo jël kii fee, lu tax muy wax wër te wax, te ñoom ñi ngi yor seeni waxkat comme man. Mais munu maanaam bëgg nañ ñoom seeni waxkat ngeen leen di làngal ñuy wax. Mais bëggu leen indi keneen. Te wax sa xalaat, maanaam daf réew ku mu neex wax sa xalaat. Xam nga journaliste day def métier am, day joxe information. Information moom journaliste rek ko yeyoo. Waaye wax sa xalaat nag moom ku nekk mën nga koo def. Léegi bu dee man sama xalaat, sénégalais yi bu ñu dee 100 neex na 45 yi wala sa 45 yi dañ leen a xañ sama xalaat, kenn du leen ko xañ. Ñoo ngi nii su 54 leen fal, am na 46% yu àndut ak ñoom. Est-ce que génne nañ leen réew mi? Kon nit ku nekk da ngay nangul sa morom. Ñoom nag dañoo nanguwul ku leen ne déet. Sonko ba sañoon kenn du wax déet, ñëpp dañ naan waaw. Te loolu Yàlla sax mi nga xam ne mënoon na ko am de, mais amu ko. Yàlla bu ko neexoon ñëpp ne waaw, mais ñii dañ ne waaw, ñii ne déet. Ñoom démocratie war nañ ci roy suñu borom nag, parce que man Sonko chaque jour dama koy dégg mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay roy, te waaju koo roy sax. Waaye maanaam bu ko dee roy war na xool ci suñu borom ak dem ni mu démocrate. Iblis dafa waxanteeg moom, mu ne ko dinaa la yóbbu àdduna, say wax dinaa ko yóbbul nit ñi, say promesse yëpp ma jox ko nit ñi, man it samay wax dinaa ko yóbbu muy alxuraan. Ku la topp moo xam, ku ma topp tamit ma yóbbu ko ci sama àjjana ca. Jël discours Iblis indil ñu, indi bosam.
Ba pare wax ñu Iblis mii nii la, nii la mel, mu ngi nii, mu ngi nii, bu ngeen ko toppee fii ngeen jëm. Ba pare bàyyi ñoog suñu sago. Léegi ñii nee nañ diine la ñuy roy, nee nañ lislaam la ñuy roy, mais ñoom mënuñu muñ kenn toog wax xalaatam. Ci sa biir xalaat sax dañ la ci créer infraction. Bu leen fàtte bi ñu ñëwee, ñoom ñoo créer offense à une personne, quelqu'un qui exerce xaw ma même prérogative de chef de l'État, indaale ko.
Wallaay.
Heure bu ñu demee, juge bi ne leen du noonu. Heure bu ñu demee, ñu ne du noonu. Heure bu ñu demee bañ maar bàyyi ko. Koo xam ne ñoo ko tayoon. Te chaque jour su may wax, ñan ñoo leen koy defal? Ay magistrat. Pastef munuñ dara. Pastef kese kese, Cour suprême wan na leen ak Conseil constitutionnel, yéen kese mun leen dara. Te bis buñ sàgganee ba Cour constitutionnel bi jóge fi, baye boo nag sénégalais bu ne nga jël say bagage lem ba mu jekk, seeti foo jëm. Man de loi bi moom bu jàlloon, fa laay doxee kii moom retraité ci média yi.
CNRM.
Bii moom buñ jàllale woon paragraphe yëpp, man moom pare naa ci. Parce que du pour man sax, waaye pour télé ya may toog.
Wallaay ndeysaan.
Parce que mën nga ñëw tëj télé ba, ñu dem justice, justice ne kii deful dara. Avant ngay tijji télé bi, fekk télé bi moom perte na ay jours jours, parce que kii toog na ñaata fan divisé wul?
Wallaay, 45 jours.
Toog na 45 jours, ñaata la perte? Est-ce que fay nañ ko ko après?
Fay ñu ma dara. Ba tey moo ma topp.
C'est-à-dire mën nga ñëw toog des médias, wax lu neexul waa ji, ñu activé ko, mu ñëw tëj des médias. Yow ñu yóbbu la justice, justice ne la defoo dara. Bala ñoo tijji des médias, fekk def na ñaata fan? Nga perte lu bari. Lii rek lañ ci jublu woon. Xam nañ ne seen yi waxi bedd la. Xam nañ ne justice rek moo mën a définir Mohamed Diop mii def na wala defut. Mais du ñetti pas ngay dajale pour bëgg leen a neexale projet bi, nga créer leen benn affaire ne leen kaay leen dugg, dee leen tëj di tijji.
Ñu bëgg ko def bu saa neex ba ca ci groupe électrogène.
Waaw.
Maa moom courant, ku ma mere ma roccil la.
Waaw, yooyu moo fi munu fee xew.
Ku ma neexul du ma la
Te mën nag gis nga sénégalais yi, leen rek laa leen ñaan.
ku ma neexul
Te tey xam naa dootuma leen ko ñaan. Ñaari cour yi, nañ fexe ba sàmm ko.
Mooy?
Cour suprême ak Conseil constitutionnel. Bii Cour suprême la, bee conseil bi nañ ko fekk mu fi jóg.
C'est important.
Gis nga bis bu ñu sàgganee ba ñuy jëlee ko fi. Billaahi, baye boo képp koo xam ne liberté ak démocratie ngay wax, baye boo nga lem say bagage ba mu jekk, dem waxe ji ko Gambie wala nga waxe ji ko Mauritanie. Man moom dama boogaan réserver Gambie TV bële.
Gambia TV.
Na ma fa réserver.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom itam, xam naa bientôt lu
Li may seen nii ak seen, gis nga seen 30, seen 130 mécaniciens yii, oto bu ñëw mën nañoo dindi pneu yi, tôlier waat ko, defaral ko, bindal ci Ousmane Marcel Kilam, jox ko mu yegg dem. Oto bu fa ñëw nag, jombuñu dara, rusuñu dara. Gis nga tey ñi ngi ni suñ code électoral bi lañ ne moom lañ bëgg a song. Xam nga ñi jombuñu dara. Kon sénégalais yi ñoo war a jël seeni matukaay. Te sénégalais yi, ngir Yàlla, ëllëg bu ñuy falati, parce que xam nga lu tax man démocratie benn instant yenn réew yi waruñu koo am? Xam nga lu tax? Populisme moo tax. Populisme mooy ennemi démocratie.
Wallaay.
Parce que yow da ngay nekk démocrate di xool li nga war a def, kee nekk benn dof, benn fans club, dajaloo ba bari ëpp leen nag. Gis nga États-Unis, li tax ñu def les grands électeurs, dafa am yooyu vaut rien yoo xam ne amuñu capacité fal chef de quartier sax waruñu ko def. Mais da nga leen di bàyyi ñooñu ñuy yuuxu, dem wuti carte d'identité, zëmbaxloo àndandoo ci kaar yi, dem fal la président boo xam ne. Mas na dégg benn avocat bu toog Walf ne Sénégal bu ñu moytu nañ mas a fal délinquant. Bu gis Maître Djibi Diallo, dégg naa ko mu ne Sénégal bu ñu moytuwut dinañ fi mas a fal ab bandi.
Djibi Diallo.
Parce que day am mbooloo.
Parce que paline bi ça pose problème.
Am ay fans club. Ñu dar ko parce que sénégalais moo bëgg nit ku guerrier. Sénégalais dafa bëgg nit koo xam ne Ablaye Wade di toll, di fëgg naan non, Mauritanie bu fekkoon fi la ma fekk nangam. Ñëpp naan Ablaye Wade guerrier la. Gisoo bi mu ñëwee jàmm la woote ne tekk, parce que dañoo xam ne sénégalais yi dafa bëgg discours guerrier la, maa fi mën, maay capot bi. Te yow bu ñu nee xuux, bu ñu dooree lacrymogène sax, nga ànd ak sama copain Barta dugg ci magasin bi. Nañ génn ci yi ñu nekk quand même.
Alors Omar. CNRM bi.
Sama jigéen d'abord.
Oui.
Aïssatou. Di ko Di ko ziar.
Yes, mon frère.
Di rafetlu aussi taxi bi mu def.